Daal xam nga, parce que tey Amadou Ba dañ koy sax, dañ koy rek jéem a fay, mais mënuñu ko fay lu muy def ci Parcelle yëpp, di ko jàppale jeunesse su Parcelle. Xam nga, ñun lii la ñu mën isam la lu ñu Yàlla may, lu mu tuut tuut ñu dajale ko isam la jëlee action yoo xam ne def ko ci turam, xam la. Waaw, te comme ni ñu wax rek, lii tàmbali la, gëm nañ ne incha Allah, xam nga, yii ñëw moo programme yi nga xam ne yii ñëw moom mooy ëpp bu soobee Yàlla.
Léegi 100% bi, yéen lan mooy seen objectif? Yéen lan ngeen bëgg quoi? 100% bi, lan moo ko tax a jóg?
Waaw, 100% bi mooy jàppale Amadou Ba rek. Jàppale Amadou Ba, xam nga, parce que comme li ma lay wax rek, tey ñu dañ ko yoreel bor. Parce que ku nekk yëg na lu muy def Parcelle, ku fi dëkkul sax yëg nga taxaw bu muy taxawee Parcelle. Ba tax na ñun tamit tey yoon la ñun ñu rangé wu, xam nga, mbooloo nekk ci ginnaawam pour jàppale ko, dooleel ko. Xam nga, loolu mooy initiative bi, moo tax ñu tuddee ko 100% Amadou Ba.
Ok Modou, ñu ngi lay kontaan bu baax a baax, di la jaajëfal, di wax ne tey Parcelles Assainies yëpp kontaan nañ si yow, ndax yow da ngay dox ci social yu mel nii. Kon Modou, ñu ngi lay gërëm bu baax, di am mbégte ak bànneex si yow. Jërëjëf, waaw.
Tamit invité yi, xam nga, du waa Parcelles rek a fi teew, xam nga, am na ñeneen jógee feneen, ku ci mel ne Big Pato, xam nga, waaw, jógee ñëw, xam nga, teewee lii daal. Vraiment ñoo ngi leen di remercier bu baax.
Ok Modou, jërëjëf. Ba tey ñu jàkkaarloog sa jigéen Astou Diène mi nga xamante ni dafa bokk ci 100% Amadou Ba bi, muy doomu Amadou Ba. Yow Astou.
Quoi, waaw, di wax 100% Amadou Ba moom dañ koy rafetlu ñëpp. Wax dëgg Yàlla, Amadou Ba depuis mu ñëw Parcelle ba léegi, kenn ku waxal Yàlla rek, wax dëgg Yàlla, Amadou Ba jugul loxoom, jugul si yow, muy mbëri, muy ak sportif yëpp, ak lépp loo xamante ne daal, koo xamante ne yaa ngi Parcelle rek, bi Amadou ñëwee, wax dëgg Yàlla, gis nga sa bopp ci biir si Amadou Ba daal. Ba tax na 100% Amadou Ba tamit bu ñu ko taxawalee, mu indi lu mel nii, xool ma man mi tuuti mi, man mi tekkul dara bi, mu ne ma kaay def lii. Wax dëgg Yàlla, cër bi rëy na trop quoi. Wax dëgg Yàlla, di leen wax li ngeen def rafet na. Amadou nag lii du gulet ci moom. Wax dëgg Yàlla, dëkk mu ñëw ba léegi daal, wax dëgg Yàlla, mi ngi ci social bi, mi ngi ci ndimbal, mi ngi ci lépp quoi. Ñu koy ñaanal rek, moo xam li mu bëgg ci avenir politique am, Yàlla na ko Yàlla may lu koy njortam. Ñu ngi topp ci ginnaawam ñëpp aussi tamit, Yàlla defal ñu jàmm, defal ñu salaam ñun ñëpp quoi. Di wax ni daal 100% Amadou Ba daal, ñun ñu ngi ci ay disposition am. Saa yu ñu soxlaa muy lii ak leneen, ñun pare nañ pour topp ci ginnaawam, incha Allahu rabbi quoi, waaw.
Sa digganteeg sa frère.
Waaw, ak le champion moom, kenn du moom, champion moom dañ koy ñaanal rek.
Kenn du moom.
Waaw, dañ koy ñaanal rek, Yàlla defal ko jàmm. Même góor soog ñëpp ñu ngi nii, xam nga, dañ Yàlla ñëpp am jàmm rek quoi.
Li yëpp, li yëpp, li yëpp, li yëpp, li yëpp, li yëpp.
Lépp loo xam ne yéen a ngi ci rek, 100% Amadou Ba bi dinañ leen accompagner aussi. Kon tey bu ñu leen ci boolee, nga àndee kook say frère, ngeen xam ne yéen a fi ay lutteur, ñu bëgg daal ngeen jëm ci gën a dugal seen loxo, ndax ku ne xam na ne Amadou Ba moom du def dara lu dul président Macky Sall, te ci li président tënku rek, ci loolu la tënku. Kon daal ñu ngi leen di tàllalaat suñu loxo pour ñu jàpp ànd liggéey pour le cadre du bienfait.
Sànni ci kàddu yu tuuti. Li yëpp ñoo ko waral moom ci la, parce que bu ñu waxee 100% Parcelle, surtout ci lutte bi, moom moo ci dox tey ba mu yegg si fii isam la ñëpp mën a jaxasoo. Tey ku ci am combat, ñëpp taxaw jàppale ko. Lépp ci moom la jógee isam la. Muy nit ku baax, xam nga, ku mën a defar ay diggante, xam nga. Dañ koy ñaan moom it, incha Allah, Yàlla sàmm ko, sàmm njabootam, xam nga, des ci carrière am yëpp, incha Allah, Yàlla may ko ci ay ndam. Jaay Seydina Mohamed, vraiment kontaan nañu daanaka.